Asalaamaaleykum mbokk yi, da leen ak jàmm ci seen bi di xibaar yi football. Ñu door xibaar yi journal bi di Record yéenekaay mu nga fësal match bu war a am tey ji ci diggante Paris ak Newcastle ci xët wu njëkk wa. Nee na Paris nag jamono ji dara warul leen lu dul ndam tey ji buñ dajee ak Newcastle ca Parc des Princes, ndax buñ amee ndam ca match boobee mën nañoo qualifié ci huitième de finale yi. Waaye it attaquant yu Sénégal ñi ngi journal bi, Boulaye Dia, Nicolas Jackson ak Abibou Diallo. Ñoom nag ñeenti match yi nga xam ne Sénégal mujj na koo am, dugaluñ ca benn bi. Loolee moo tax journal bi ne attaquant point yi Sénégal di jamono ji nekkuñu. Stade yéenekaay tamit ngoonuk Ligue des champions gi war a am tey ji la fësal ci xët wu njëkk wa. Waaye Milan ak Paris, ndam rek, victoire rek moo man ci ñoom dara, ndax Paris bu ñu amee victoire mën nañoo qualifié, waaye Milan bu ñu amee victoire du tax ñu qualifié, waaye mën nañoo yaakaar ba léegi qualifié. Barcelone dañoo bëgg jugaat, ndax fan yi yëpp nag ñi ngi ciy jafe-jafe, joué wul match yu baax, amuñu ci cay ndam. Waaye it club bi di Manchester City li mu bëgg mooy wéy di jiite seen poule, nekk première ca classement ba. Loolee nag tey jii buñ koy amal danañ ci jàkkaarloo équipe bi di Leipzig. Kon Manchester City Leipzig lay jàkkaarlool. Waaye Atlético Madrid tamit buñ bëggee génn poule tey jii danañ duma équipe bi di Feyenoord Rotterdam. Gone gi di Bamba Dieng tamit mi ngi journal bi. Jamono ji nag day njëkkanteeg temps bi. Lu tax ñu ne day njëkkanteeg temps bi? Moom dafa blessé woon, mi ngi doog a ñëwaat weekend bi daal la joué première match am ginnaaw bu mu jógee ci blessure. Moom nag jamono ji li mu bëgg mooy li des ci diggante fii ak CAN bi mu def ci lépp lim man ba nga xam ne 27 joueurs yee dem ca Côte d'Ivoire, Aliou Cissé dina ko ci boole. Tribune Sport ma nga fësal ci xët wu njëkk wa ministre des sports di Lat Diop. Jamono ji nag budget ministère des sports bi dañ koo yokk. Loolee nag baax na lool ci footballu Sénégal, dama naan sax baax na ci sportu Sénégal, ndax kat yokk nañ ko, yokk nañ ci 14 milliards. Loolee nag moo tax ba budget bi jamono ji mi ngi toll ci 42 milliards yu toftal. Loolee nag bañ koy voté naan dañ koy yokk wala duñ koy yokk, 120 députés ya nga xam ne voté nañ yëpp ànd nañ ci ñu yokk ko, te amut kenn koo xam ne contre na mbir moomee. Journal bi L'équipe ma nga fësal match bu war am tey ji ci ngoon, waa Paris ak waa Newcastle. Li mu leen xamal nag moo di la xewoon ca St James Park bay boog ngeen fàtte ko, ndax kat bañ gane jee Newcastle ci Angleterre, bañ demee Newcastle da leen a duma 4 bal ci 1. Moo tax journal bi ne leen loolee de bay boo ngeen fàtte ko, tey ji bu ngeen leen indee ci Parc des Princes duma leen ngir mën a qualifier ca huitième de finale. Journal bi di Mundo Deportivo nekk ca Barcelone ma nga fësal Xavi ca xët wu njëkk wa. Match bi de comme ab final, loolu la ko journal bi xamal. Fan yi yëpp nag Barcelone jéewul match yu baax, moo tax tey jii dañoo war a yëngatu. Porto la ñuy janool ca Mosaïque te Barcelone nag soxla nañ lool ndam. Waa Girona yi ñi ngi journal bi, ñoom nag jamono ji nekkatuñ première ca championnat bu Espagne, Real Madrid mooy première. Li ko waral mooy match nul bi nga xam ne amal nañ ko démb ak Athletic Bilbao. Même journal bi di Sport, Xavi la fësal ci xët wu njëkk wa, moom it la ko mun doo xamal rek, loolu la ko xamal. Nee na ko lii de tey ji ab final la te da ngaa war a def li nga mën lépp ndax ñu gañe. Jamono ji nag Barcelone ñi ngi ciy jafe-jafe, waaye Xavi nee na loolee wéetu ca, ndax club bi yëpp ñi ngi koy jàppale, tàmbalee ko ci Joan Laporta di président bu FC Barcelone. Waaye waa Atlético Madrid tamit ñi ngi ci journal bi. Tey ji nag seenu gagné mooy seenu qualifié, buñ gagné Feyenoord rek danañ qualifié ci huitième de finale. Gavi it mi ngi ci journal bi, moom nag tey ji lañ ko war a opéré ginnaaw blessure bu metti ba nga xam ne jële woon na ko ca Espagne. Journal bi di Marca tamit Xavi Hernandez di coach Barcelone la fësal ca xët wu njëkk wa, obligé à gagner match tey bii de, gagné rek moo leen ci war, ndax journal bi neen leen jamono ji nag coow li bëri na foofee ca Barcelone, te tey ji nag bu ngeen gagné di ngeen mën a wàññi coow li ba pare qualifié ca Ligue des champions ca huitième finale ya. Xavi Hernandez nag xam na loolu, loolee moo tax mu ne match tey bii de comme ab final ci ñun. Waaye it gone yi di waa Atlético Madrid tey jii dañuy dem ca Feyenoord, buñ fa amee ndam seenu qualification day leer nañ ñi, waaye buñ ci amul ndam qualification bi dina compliqué, ndax kon force rek ñu am ndam ci kaw Lazio doog a mën a qualifié. Kon nag li gën ci waa Atlético Madrid mooy ñu am ndam benn yoon tey jii buñ demee ca Feyenoord. Alvaro Morata ak Antoine Griezmann tey jii nag ñooy taxaw ci attaque bu Atlético Madrid. Carlo Ancelotti di coach Real Madrid tamit mi ngi journal bi, am na moyen yu baax di ngir yokk contrat, ndax ba mu dalee tàggat Real Madrid ba léegi ndorteel saison lu baax leen nu ren lii mosu koo am ca club boobee. Waaye it Iñaki Williams di doomu Gana mi ngi journal bi, ndax kat démb gone gi moo xañ ndam waa Girona, ndax moo égalisé Atlético Bilbao, match ba jeexe 1-1. Waaye journal bi di AS nag moom ma nga fësal ñaari star yi ñaari équipe yi war a gontu tey ji ci Ligue des champions bi, muy Lewy ak Grizi passé wu tremblé. Loolu la leen journal bi xamal. Tey jii nag buñ gañee ñoom ñaar ñëpp dañuy dem ci huitième de finale yi sans problème, waaye nag buñ ñàkkee mbir yi dana tàmbalee lëndëm ci ñoom. Loolee leen journal bi di AS xam la. Waaye journal bi di AS it mi ngi artu waa Atlético Madrid, nee na leen yéen ak dem ca Feyenoord de, waaye na ngeen moytu bu baax gone gi di Santiago Jiménez, ndax kat gone gi lam dugal ci bi sax moo ëpp lim football ci match, 16 match la football dugal 18 bi. Kon waa Atlético Madrid nañ moytu bu baax Santiago Jiménez. Waaye Diego Simeone tey jii lay coaché centième match am, téeméereelu match am ak waa Atlético Madrid mu soxal Ligue des champions. Ligue des champions tey jii la ci Atlético Madrid di jouer 100 match yoo xamante nii ka toog ca banc ba ke leen doon entraîné du kenn ku dul El Cholo di Diego Simeone. Waaye it waa Barcelone tey jii nag wóoragul ndax Ter Stegen dina jàpp wala du jàpp, ndax Ter nag tey jii dana defaat ay essai ñu xam ba xam gone gi pare na ngir jàpp contre Porto wala Iñaki Peña mooy taxawaat ca camp ya. Bellingham mi ngi journal bi, moom nag jamono ji mi ngi def saison bi gën, ndax kat lim dugal ci bi rek tolloo na ak lam daan dugal ci yeneen saison yi. Jamono ji 14 bi.
Mës ta dugal lu ko ëpp ci yeneen club yi mas a jaar ci ab saison, waaye jamono ji dugalagul na 14 bi te saison bi demagut fenn. Journal bi di La Gazzetta dello Sport ne ci Italie ma nga fësal doomu France bi di Olivier Giroud ci xët wu njëkk wa. Pioli kott ci ginnaawam ndax am na lool yaakaar ci moom. Tey jii nag Borussia Dortmund la ñuy janool ca San Siro di seenu kër. Tey jii nag Milan liñ bëgg moo di am ndam ca San Siro, mën a yaakaar qualifié ca huitième de finale Ligue des champions. Waaye Pioli nag di coach bu AC Milan, tey jii bu amee ndam mën naa gën a yaakaar dem ci Europe googee, waaye bu amul ndamit ëllëgam ca Milan dana gàllu guuse lool. Waaye waa Lazio tamit mi ngi journal bi. Tey jii nag Celtic la ñuy jàkkaar lool bu 17h45 jotee. Waaye journal bi neen leen yéen moom tey la seeni mbir di leer, da ngeen di dem àjjana rek wala ngeen dem fa ca des. Waaye nag waa Lazio gépp ñi ngi ci ginnaaw Maurizio Sarri di coach sub Lazio, jiital ko ne ko doxalal, ñoo ngi sa ginnaaw. Journal bi di Corriere dello Sport ma nga fësal Allegri ci xët wu njëkk wax. Max nag day dem, Massimiliano Allegri di coach bu Juventus, bu saison bi jeexee day jóge ca club boobee. Kenn dàqu ko nag, moom moo bëgg dem. Waaye nag bu demee, journal bi di Corriere dello Sport nee na Antonio Conte jaaroon ca Inter wala sax Tottenham, waaye jaaroon it ca Juve googee, mooy dellu si ca Juve daal di tàggat équipe bi di Juventus. Moo tax journal bi di la Corriere dello Sport xam le ne yoon wii de mooy yoonu Allegri wu mujj. Lii lañ leen jukkiloon ci yëglekaay yi. Xibaar yi buur na mbokk yi, abonné leen bu dee defagoo leen ko. Dig daje léegi-léegi ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.